Mu nekkoon lu yéeme te doy waar lool. Noonu la Mataar jotee xibaar boobu ca bis boobu. Miya xamal ko ni dama ëmb sa doom waxtu bi may wax ak yow. Mataar bi loolu toqee ci noppam, mu ne bëret ne ko: "Miya ëmb?" Miya ne ko: "Mataar, lan ngay yuuxu? Dama ëmb ngay yuuxu, wala ëmb bi ma ëmb dafa nekkul mbégte ci yow?" Mataar ne ko: "Miya, kan moo la ëmbal?" Miya commencé di reetaan ci appel bi ba yàgg, mu ne ko: "Mataar, yow danga dof wala dafa am loo jël? Yow boo ma biiralul, kan moo may biiral? Wala danga bëgg a daw say responsabilité?" Mataar jël ay loxoom teg ci boppam, sànni téléphone am ci kaw lal bi. Miya wax na ci appel bi ay yoon, kenn tontuwu ko, mu daldi coupé. Waaye Mataar jamono boobu boppam jaxasoo lool, ndax ca bis boobu lañ ko dàq ca banque ba mu loon liggéeyee. Mu ñëw këram, toogagul, Miya woo ko wax ko ne dafa ëmb. Loolu tëj ab boppam. Problème yi yépp bu ko fameem yëgee, naka la war a demee? Mataar di xalaat ni bu yaayam yëgee ni ñàkk na liggéey bi mu amoon Ndakaaru, rax ci dolli mu yëg ne Mataar am na xale bu jigéen bu mu biiral ca Ndakaaru, gàcce googu ak problème yooyu, nako la ko yaayam ak ay frèram di dundee? Mataar nag àddinaam yépp tukki, boppam jaxasoo, ay xalaatam tëju. Comme que waxtu boobu Mataar tàmm na naan sàngara, te it chronique na ci naan sàngara. Bi ko problème yu metti yooyu dikkalee, Mataar ci la wàcc dem ci baar bi ko gën a jege, naan fa sàngara ba màndi. Bis boobu dafa naan ba kiloon ko jaay di ko wax ngir mu arrêté, ndax kaas bu mu xelli ba jeexal ko, wax kooku ngir mu xellil ko beneen. Mataar naan ba màndi, xam ne baar ba mënu fa woon génne boppam. Dañ ko mujjee jàppoo, génne ko baar bi, bàyyi ko ca biti. Mataar di diliire, di waxtu lu nekk mu wax ko, di jug di dox ci tali bi, di kayang-kayangi, màndi ba ne tat, di wax ca kaw lépp lu ko xelam jox rekk. Mataar wax na ko ca bis boobu. Noonu la toppee ab yoonam, di dox, di daanu ak di njoogaanu ba ni mu àggee ci appartement. Ba mu demee tam di yéeg appartement ba, ñi commencé woon a nelaw ñu ci bari yeewu nañ, ndax Mataar di wax. Màndi gi mu màndi woon bis boobu nekkoon màndi goo xamante ne mësu ko màndi, dem ba tàggali ko ak sagoom carrément. Kenn ci ñi nekk ak moom ci appartement ba, nekk ab dëkkandoom, moo génn gis ko. Bi mu gisee muy Mataar, dafa jaaxle. Jëmm jooju moo ko jàppale, taxawu ko ba yóbbu ko ci biir appartement, yóbbu ko ba ci néegam, tëral ko ci lalam. Mataar di liire ak di wax, tëdd ci lalam, lu nekk mu wax ko. Jëmm jooju génnaat, dellool ko porte bi, delluwaat ci bërëbam. Moo nga jaaxle lool, ndax Mataar ku kul la woon, ku yaru, koo xam ne bu la masaan romb ba nuyu la, waxtaan ak yow, dangay xam ne jàmbaar ak liggéeykat dëgg moo la nuyu, ak yar gim laan wane. Ba tax na daal comportement boobu mu commencé am ci jamono boobu jaaxaloon na ñi mu dëkkal ci bërëb boobu. Noonu la Mataar woyalee guddi googu, noonu lañu fanaanee ba xëy suba. Mataar tam bi mu yeewoo jaaxle na, ndaxte xamul ban waxtu la ñibbisi ci këram, ndax bi muy mujjee fàttaliku dara ci boppam moo ngi woon ca baar ba. Xamul ban waxtu la ñibbisi, ba tax na bi mu yeewoo jaaxle na. Loolu di wane bon gi sàngara bon ak nim lay tàggalee ak sa sago. Mataar bi mu yeewoo yaramam di metti, ci la jug dem ci salle de bain sangu. Bi mu noppee defaral boppam kafe, toog ci saalam, teg kafe gi ci kaw taabal ji, jël loxoom teg ci boppam, ànd ak jaaxle, di xalaat problème yi ko ganesi ci àddinaam. Mataar toog di laajaat boppam ndax moom la Mataar. Mataar mi loon dund démb ak Mataar mu tey mi dafa mel ne ñaari Mataar, original ak faux.
Matar xamatul dara ci boppam. Moo ngi jaaxle ak problème yi muy dund, ak di njaaloo dëkk ci, ak di naan sàngara. Lan moo ko waral? Lan moo koy xiirtal ci lii? Matar dem ba mere boppam. Ndeysaan, bi mu toogee ci saal bi ba yàgg, mu dégg porte appartement bi daldi sone. Matar ci la jug dem ibbi ko, jàkkaarloo ak benn waay boo xam ne ñoo bokkoon di liggéey ca banque ba. Ci noonu Matar nuyoo ak moom, jàmm sante ak moom, dalal ko ci biir kër gi ci saal bi. Matar ak jëmm jooju toog di waxtaan. Jëmm jooju xamal ko ni waxtu bi nag, comme que sa contrat ak banque bi jeex na, xaalis biñ la waroon a jox ci mois bi passé defal nañ la ko ci sa compte. Kon mboolem contrat boo leen sekkoon ci liggéey lépp mat na. Banque bi nag dafay seppi loxoom ci mbooleem loo xamante ne sekkoon ngeen ko yéen ñaar ci waxtu bi ngay liggéey ca banque ba. Lu ci mel ni appartement bi nga dëkk, xam ne ci alalu banque bi la bokk, ñu joxoon la ko nga dëkk fi ngir li ngay liggéey ci banque bi. Waxtu bii nag yaag locataire yi nekk ci immeuble bi yéena yam, dangay fay chaque mois 250 000. Bu dee ni dinga man loolu, mën nañ la bàyyi nga wéyal sa dëkkuwaay. Bu dee ni tam loolu du mën a nekk, may nañ la benn semaine ngir nga tuxu saase foo dëkk, ndax dañuy soxla bërëb bi ngir jox ko kaneen mu man fee nekk. Matar sëgg ab diir daldi siggi ne ko: dégg naa la sama naataango bi, xam naa ni dangeen may may fii ak une semaine yooyu ma jéem a saase fu ma dëkk, ndaxte su ma la waxee dëgg, li ngeen ma mujjee fay moom rekk moo nekk ci sama compte. Daanaka li ma yoroon yépp xawma ban yoon la jaar, man sax comprendre ma lan moo ma dal. Xaalis bi ma yoroon yépp xawma fan laa ko dugal. Li ngeen ma mujjee fay nii moo nekk sama compte, te loolu bu ma ci bëggee joxe caution, bëgg cee fay weer, waaye tam bëgg cee dund te awma liggéey, du ko man. Kon may leen ma fii ak ay bis ma jéem a xool fu gën a yomb ci man, bu ma ko amul ma delluwaat Ndakaaru. Jëmm jooju ne ko beneen bi ci des mooy oto bi la banque bi joxoon, oto biñ la joxoon ngir mu mën a yombal sag dem ak sag dikk. Demoon nga ba signé contrat pour jënd ko, ba ñu loon dagg ci sa salaire. Léegi nag yow yaay xool, comme que li nga jotoon a joxe matul, ndax danga koy mottali garder sab oto, wala dangay delloowaat banque bi oto bi, banque bi xool loo ci masa defar ñu dagg ko ci xaalis bi nga jotoon a joxe, delloowaat la sab xaalis. Matar toog ab diir ne ko oto bi dama koy arrêté, dama koy arrêté ndaxte xaalis bi laa gën a soxla. Jëmm jooju ne ko jërëjëf, dal di koy signéloo ay signature. Matar signé signature yi, signé na ngir delloowaat oto bi banque bi. Banque bi xool mbooleem lum ci masa defar, bu ñu noppee ñu dagg lim ci defar ci xaalisam bi mu jotoon a joxe ci oto bi, après li des ñu delloo ko ko, waaye tam may ko une semaine ngir bërëb boobu nga xam ne fa la nekk mu mën faa jóge saase beneen bërëb wala mu delluwaat fa mu jóge woon. Noonu la jëmm jooju jëlee caabi oto bi, jël oto ba yóbbu ko. Noonu la bàyyee Matar mu des ci appartement bi. Ginnaaw ay bis, Matar lijjanti na ca Ndakaaru benn bërëb bu yem, benn appartement boo xam ne yaakaar na ni dina ko mën a fay l'état muy lijjanti bërëb bu mu liggéeyee. Appartement ba di fayeeku seg weer 90 000. Matar tam banque ba xaalis biñ ko yoreel ci oto bi delloo nañ ko xaalisam ba mu mat sëkk, mu boole ko ak la mu yor garde ci kontam. Ca waxtu boobu tam déggante na ak Mia, nangu ëmb bi nga xam ne moom la Mia ëmb. Mia xam na ni Matar amatul liggéey, dàq nañ ko ca banque ba, waaye tam xam na ni Matar am na lu mu yore ci compte bankam, ndax Matar wax na ko lépp ci xaalis bi nga xam ne banque bi joxaat na ko ko ci oto biñ loon ko jaay te xaalis ba matul woon.
Bi Mia xamee loolu te xam ne Matar mi amatul liggéey, ci la loon profitoo ci Matar di commerce ci ëmbam bi. Comme que Matar moo laan ko fayal appartement ba mu nekk ginnaaw bi ñu commencé génn. Mia xam ni ci kanam tuuti Matar dootu ko mën a fayal appartement ndax jamono bi amatul liggéey. Loolu tax na Mia di profitoo ci Matar. Matar tam toogul benn yoon. Saa bu xëyee dina dem ci benn entreprise ngir déposer ñu jël ko mu liggéey. Waaye fu mu dem, yenn saa yi ñu wax ak moom xamal ko ne fii amu fi poste. Yenn saa yi mu dem ñu jël ay papiyem wax ko ne dinañ la woo, waaye kenn du ko woo. Yenn saa itam ñu woowaat ko xamal ko ne mënuñu ko jël. Ginnaaw Matar dundu Ndakaaru lu mat 6 weer, 6 weer yoo xam ne Matar déggantewul ak ay mbokkam. Ay mbokkam amuñu ci moom benn information. Nim laan def sax toog di woo yaayam defatu ko. Loxoom dematul ci famem ndax waxtu boobu amul liggéey te li mu yor as néew moo ngi ciy dund moom ak Mia. Ay magam ñëw nañu Ndakaaru ba ci fi mu nekkoon, ñu xamal leen ni ki fi nekkoon génn na fi ay weer ca ginnaaw. Yaayam Sali jaaxle lool, fu mu toll di jooy. Sëriñoo sëriñ dem na fa di seetlu doomam. Ku mu dem seetlu, ñenn ñi di ko xamal ni nekkul ci jàmm, ñenn ñi di ko xamal ni moo ngi ci jàmm. Ku nekk ak la ngay wax. Waaye fu mu toll di def ay ñaan ak ay sarax ngir jotaat ci doomam jooju nga xam ne xamul fan la nekk ci Ndakaaru ndax fa mu dëkkoon nekkatu fa. Matar daal ay mbokkam amatuñ ci moom benn xibaar. Ginnaaw 6 weer yooyu tam, Matar tolof tolofu àddina dëggantaan doog di ko dab ci ak dundam.
Aduna ko mën a juy luy wéy la.
Ndax waxtu bi dencul 10 dërëm ci poosam, te bërëb boobu mu nekk daan ko fay 90 000. Toog na ay mois fayul ba cosma bim fa amoon ci lañuy jël ci ab nekkinam, te weer boobu mu nekk ca kër ga moo ko dese ngir ñu génnee ko. Loolu lépp Matar doon na ko muñ ci xolam, waaye li mu mënul woon muñ mooy Mia mi ko wan ginnaaw. Ndax waxtu boobu mu ñàkk yorutul dara, Mia daf ko wan ginnaaw mel ne ku mësul xam Matar. Matar daf koy woo téléphone, Mia du ko jël. Matar dafay dem ci banque ba ngir su wàccee mu waxtaan ak moom. Mia su ñëwee daf koy toroxal, romb ko jàll dem ab yoonam. Te waxtu boobu moo ngi ëmb doomi Matar. Matar dafay dem di ko seeti ci këram, Mia di ko toroxal di ko dàq. Matar nag loolu taxoon na mu gën a ràkkaaju. Dem na ba yoratul xaalis, waaye dafa jaay téléphone am ngir mën a jënd sàngara di naan. Dem ba yoratul di jaay ay yéreem ngir man di jënd sàngara di naan ngir di fàtte ay problème am. Matar dem ba sànku carrément. Matar dafay toog yenn saa yi rëccu, waat ci Yàlla ne bàyyi naa naan sàngara te xolam bi génne na ci Mia. Waaye liy defaat loolu ci boppam du xam sax lan la. Dem na ba xam ne li koy naan loo sàngara du ak neen, li ko bàyyi ci Mia tam du ak neen. Dem na ba xalaat ngir demaat ci Sëriñ Abdoulaye Seen Ixlaas, ndaxte xam na kër gam ko fekkoon. Te Matar xam na ni bis ba mu ko ñaanalee lu bari dañoon na ci moom, waaye lam loon ko moytuloo loolu la Matar moytuwul ba tax ay ndog-ndog yu bari dabaat ko ci ak dundam. Waaye Matar saa bu waajee ngir dem seeti Sëriñ Abdoulaye Seen Ixlaas, day mel ne dafay am lu ko téye, ba bu génnee day jubali directement ca baar ba naani sàngara delluwaat ca këram. Lépp lu mu yor jaay na ko. Matar noonu la wéyalee ak dundam ba waxtu bi nga xamante ne ci lañ ko war a génnee ci bërëb boobu daldi jot. Noonu lañu génnee waxtu guddi Matar ci kër gi mu nekkoon. Matar jaaxle lool, xamul fan la war a dem. Matar di rëcc lu bari ci àddinaam, waaye xelam joxu ko kenn ku dul Mia. Noonu la Matar toppee guddi gi, topp mbedd yi, amul sax lu mu paasee, dox ba àgg ci appartement Mia. Bi mu àggee daldi sone, taxaw tuuti, benn waxambaane bu góor daldi koy ibbil. Benn grand bu ceene Boo xamante ni benn kiloot la sol, waaye solul mbubb, solul tubéy ju gudd. Bi mu ibbee daane ko: "Na nga def, sëñ bi?" Matar daldi jàmm sante ak moom, waaye tam xaw a jaaxle ci kii lan la fiy def. Matar ci la ko xamal ni Mia laa soxla woon. Jëmm jooju taxaw fi mu taxaw, daldi joor ci turu Mia. Mia daldi génn, sol benn colko gu bon goo xam ne ay yére fanaanukaay la. Xam ne Matar moom automatiquement dafa xam ne ñaar ñi ci ay caaxaan lañu nekkoon. Foofu nag Matar xaw a mer, daane ko: "Grand bi, yow la kan?" Grand bi ne ko: "Loolu sa yoon nekku ci, Mia nga soxla, moo ngi nii." Mia daal di génn, nuyoo ak Matar, ne ko: "Na nga def?" Matar ne ko: "Maa ngi fi." Mia ne ko: "Waaye yow, lan ngay def ci sama kër gi waxtu bi?" Matar ne ko: "Man kat fi ma nekkoon la Yàlla xam doy na, la ma yoroon yépp jeex na, te wut naa liggéey ba sonn. Ndakaaru moom wut fi liggéey dafa metti. Ah, dañ maa génnee woon nag. Sama xel dëjul kenn ku dul yow, ndax lu mu bon bon am na fu ñu jaar. Naam, fan yi nag am na jikko boo may wan, waaye xam naa ne lii ma bëgg dooma ko bañal, ndax dama bëgg a ñëw fanaan ba suba. Bu ma xëyee suba nga may ma as weccet ma man cee paas delluwaat Kaolack." Mia daal di reetaan ba kekku, ne ko: "Ay waay Matar, kon Matar yaa mujjee fii." Noonu waxambaane bu góor bi dal ne ko: "Mia, kii kan la moom? Mooy kan ci gaa yi?" Mia ne ko: "Kii mooy sama dof bi ma loon la wax, dof bi nga xam ne moom lu mu yor rek man la ko yéene." Matar ne ko: "Mia, Mia, kan mooy dof bi?" Mia ne ko: "Yow Matar, Matar, musuma laa bëgg. Man sa xaalis moo ma intéressé woon, te ànd naa ak yow lekk ko ba sa xaalis jeex, wan naa la ginnaaw. Lan moo tax amoo jom nga wan ma ginnaaw? Man kalpe laa la defoon ngir nga may fayal sama appartement. Bu ma bëggee dem bu waat ànd ak yow nga fayal ma. Comme que ratt naa la ba nga jeexal, dama bëgg nga bàyyi ma. Matar, mënoo am jom nga bàyyi ma. Toroxal naa la fu nekk, wan naa la mbañeel gu nekk ngir nga bàyyi ma, waaye nag yow ku dëgër bopp nga. Lan moo tax mënoo maa ba?" Noonu Matar daal di jooy, sukk ci ay tànki Mia, nan ko: "Ay Mia, bul ma bàyyi. Mia, man yow rek laa bëgg. Mia, mbëggeel gi ma am ci yow, su ma xamoon lan moo ko mën a dindi, wallaay ma dindi ko, ndax man xam naa ne ànd gi ma ànd ak yow dund ma ci benn yoon bànneex, ay musiba rek la may jural, waaye xam naa ne boo ma bàyyee ma yàqu ba faw." Di jooy jooy yu metti, naan ko: "Budul dara Mia, nga xool ci ne danga ëmb sama doom." Mia ne ko: "Sa doom? Doom ji ma ëmb de, bay boo nga génnee ci sa xel, ndax dina am beneen baay. Man sama doom pauvre du nekk baayam. Dinaa ko wutal baay ju am barke bu mel ne kii ma taxawal. Boroom doole dëgg mooy jur sama doom, yor ko ci ay conditions yu baax. Doom ji ma ëmb, bay boo nga génnee ci sa xel mi." Noonu Mia toroxal Matar, waxambaane bu góor bi fitnaal Matar, jël ay bagaasam sànni ko, bu mox ko ba génne ko bërëb boobu.
Aduna ko mën a juy luy wéy la.
Matar di jooy jooy metti, àddinaam gën a tukki. Li mu mënul woon a supporter mooy Mia toroxal ko, wan ko ginnaaw ak kàddu yam ko wax. Matar nag ci la jël ay matuwaayam ngir bàyyi Mia, waaye xam ne li ko téye ci Mia du ak neen. Te ba mu gisanteeg Sëriñ Abdoulaye Sène Ixlaas, bis boobu am na lu jóge woon ci moom, waaye ba mu defee lam ko tere woon, la jóge woon ci moom ci la dellusiwaat ci moom. Tax na nag Matar guddi googu mu dogu ci Yàlla ne dafay dem seeti Sëriñ Abdoulaye Sène Ixlaas, defaat ay ñaan ci boppam, ndax lii mu nekkee teyu ko, nii mu nekkee di naan sàngara ak di topp benn jigéen du ak tayef ci moom. Matar ay bagaasam ca buntu kër googu la ko bàyyi, jël ab yoonam di waaxu waaxuy tàng jër, dogu ci Yàlla ne day dem seeti Sëriñ Abdoulaye Sène Ixlaas. Xel maa ngi koy jox ne problème yi jàddal ci baar yi nga naan sàngara mu wàññeeku, jëlal li nga yot ci matériel nga jaay ko, naanee ko sàngara. Waaye Matar digluwul am xelam, dogu ci Yàlla ne faaw mu dem seeti góor gi mu gisanteeloon, ndax ñaan yam ko ñaanaloon defoon na njariñ ci moom. Kon faaw mu gis ko, mu ñaanalaat ko. Bu noppee nag mu dellu ci ay mbokkam, lu bon lii mu nekk yépp mu jëm cee génn, sansiwaat ak dundam.
Aduna ko mën a juy luy wéy la.
Matar topp mbedd Ndakaaru yi, taxawul benn yoon, di waaxu ay waaxu yu tàng. Yoon bi sori lool, muy góorgóorlu di dox.
Ba Yàlla def mu àgg ca kër kilifa googu. Mu ngi fa àgg waxtu xaaju guddi, xam ne ñépp tëdd nañ, lépp ne selaw, kenn doxul ca mbedd ya. Mataar xalaat ci am xelam: ma yee waa kër gi du yafi nit, naa toog ci buntu kër gi, bu bët set leeree ma dugg ci kër gi laajte kilifa gi, waxtaan ak moom. Mataar noonu la toogee ci mbir bi ci wetu buntu kër gi. Bi mu toogee ba yàgg, ay nelaw dab ko, mu daldi nelaw ca buntu kër ga. Waaye Mataar ci ay biiri nelawam dafa gént gént gu yéeme, gént gu doy waar lool. Dafa gént nekk ci benn bërëb bu lëndëm këriis, bërëb boo xamante ni moom Mataar gisul dara dara ci bërëb boobu. Waaye ci biir bërëb bi mu gis ci benn nit ku leer nàññi, sol lu weex tàll, wan ko ginnaaw. Mataar di taxaw naan ko: fii ma nekk fan la? Ak yow mii taxaw ci sama kanam, yow yaay kan? Doo wëlbatiku nga wax ak man. Mataar moo ngi bëgg a dox ci gént gi ngir fekk ji jëmm jooju, waaye fi mu taxaw mënu faa buuse. Ba yàgg jëmm jooju wëlbatiku wan ko kanam, xar kanam gi rafet leer nàññi ba noppi muy reetaan. Waaye Mataar bi mu xoolee xar kanam gi dafa nekk xar kanamu yaayam. Yaayam sol yére bu weex tàll, taxaw jàkkaarloog moom, yore kurus, waaye tam leer leeraange gu tar, di xeeñ xet gu neex. Mataar ne ko: yaay, yaay, lan ngay def fii? Ay yaay booy, bal ma àq. Commencé nag di jooy ci biir gént gi. Yaayam ne ko: sama doom Mataar,
ameloo ma benn àq. Xam naa ne de yaa ngi ci ay tolof-tolof, yaa ngi ci ay guddi yu bët setagul, moo waral nga nekk ci lëndëm gu tar gi.
Mataar ne ko: ay yaay, yaay dimbali ma, yaay sonn naa, yaay ñaanal ma ngir ma mucc, yaay sama dund jaxasoo na trop. Yaayam ne ko: Mataar,
ci ñaanal la laa dëkk ba nii may waxeek yow, naam sori naa la, waaye ci ñaanal la laa dëkk. Na nga góorgóorlu bu baax ba kilifa gii ngay wër ngir mu dimbali la, nga janoo ak moom mu ñaanal la. Ndax kilifa googu di Sëriñ Abdoulaye Sène Ixlaas du ñaan ci dara lu dul lu neex Yàlla. Na nga def loo man ak loo mënul ba gisante ak kilifa googu. Li nekk ci yow nag moo ngi def lu mu man ngir nga bañ a janoo ak kilifa googu, ndaxte xam na ne boo jàkkaarloo ak moom dina ko tàggale ak yow. Defal loo man ak loo mënul ba janoo ak Sëriñ Abdoulaye Sène Ixlaas ngir mu dimbali la. Te boo noppee na nga delluwaat ci say mbokk, ndax li ngay yaakaar ci sam xel ba waral nanguwoo delluwaat ci say mbokk, loolu lépp amul. Te nag Mataar, ku dem ba xamatoo fa nga jëm, dangay dellu fa nga jóge woon, dangay dellu fa nga jóge woon, dangay dellu fa nga jóge woon.
Mataar bi ko yaayam waxee loolu ci ay gént, yaayam ci la naaw jëm penku, jëm kaw asamaan. Mataar di yuuxu ci kaw naan ko: yaay bul dem bàyyi ma, yaay bul dem, di yuuxu ca kaw a kaw. Noonu la Mataar àndee ak yuuxoom yooyu daldi yeewu. Bi mu yeewoo gis ne bët set jot na ba lenn lenn di dox ci mbedd mi, waaye ñuy dox ñoo ngi koy xoolaat, ndax bi muy yeewu dafa doon yuuxu naan yaay bul dem. Bi mu yeewoo nag gis ne jant bi génn na, kon jot naa nelaw foofu lu yàgg. Mataar ci la xool portu kër gi gis mu ubbeeku. Mataar ci la jug faxas ay yéreem, wàccee suuf si taq ci yaramam, daldi jàll ci biir kër gi. Bi mu duggee moo ngi fekk lenn lenn ci ay nit nekk ci ëtt bi. Mataar bi mu agsee nuyoo ak ñoom, jàmm sante ak ñoom, ñoom it ñu fay ko. Mataar xamal leen ni Sëriñ Abdoulaye Sène Ixlaas laa soxla woon. Kenn ci ñoom dal ne ko: Sëriñ Abdoulaye Sène Ixlaas? Mataar ne ko waaw. Ki muy waxal ne ko Sëriñ Abdoulaye de tuxu na ay jamono ci ginnaaw, bàyyeekoo ne ci kër gi, dégg naa dafa jënd kër fa la tuxu. Mataar ne ko tuxu? Jëmm jooju ne ko waaw, ba jàmm la woon, fan la tuxu xam nga ko? Jëmm jooju ne ko ah, wax dëgg Yàlla de xawma fu mu tuxu, ndax bi muy nekk ci kër gi daf laan gor ak di yatt. Loolu taxoon na xam nga rekk jikkoy Sénégal, buñ nekkee ak kuy liggéey yenn liggéey yi mën nañ laa xeeb. Taxoon na xamuñu dëgg-dëgg kii ñu nekkal mooy kan.
Ba tax na daal joxuñu ko cër bi mu moom ak di ko bàyyi xel. Waaye daal bis yi mu mujjee def ci kër gi ci lañ xam kii mooy kan. Jëkkate jàmbaar la ci wàllum ñaan te boroom xam-xam la, ndax nit ñu bari daan nañ fi ñëw ci waxtu boobu, mu leen di jaay ci gaamam yi ak di leen moccal, di leen ñaanal, di leen tàggale ak ay rab ak ay liggéey ak wàllum cat. Ci mama boobu nag ñuy commencé xam ki ñu nekkal. Waxtu boobu xam naa ne jamono xaw ko wuyu, ci la sensé dëkkuwaay, waaye waxtu bi nag xaw ma fu mu dëkk. Ci noonu Matar ànd ak jaaxle lool. Matar ne ko numéro téléphone am tam yoroo leen ko. Jëmm jooju ne ko wax dëgg Yàlla, kër gi yaakaar naa ne ñoom ñépp am nañ yéene gisaat jëmm jooju. Ñun ñi dëkkoon ak moom te xamuñu ko, waxtu bi yow mii di ñëw di ko seet ñoo la gën a bëgg a gis jëmm jooju, mais xamuñu fan la féete ci Ndakaaru. Matar nag jaaxle lool, àddinaam yépp tukki. Noonu la tëddee ca ëtt ba di jooy ay jooy yu metti, di wax ne du génn kër gi te gisantewul ak Sëriñ Abdoulaye Sène Ixlaas, ndax ñàkk a gisante gi li mu àndal moo ko waral. Waaye Sëriñ Abdoulaye Sène moo ngi ci kër gi, xam ne dem na ba waa kër gi yépp ñëw wër ko di wax ak moom ak di ko muñloo. Foofu nag Matar li ko metti woon yépp ak li muy dund te mësu koo partagé ak kenn, mu koy nettali waa kër ga. Ndeysaan Matar di jooy ay jooy yu metti, di waxtaan ak waa kër ga, di leen wax lépp loo xamante ne moo ngi koy dund te mu denc ko ci biir xolam. Waa kër ga tam yërëm ko lool, ne ko yow de kilifa googu ñépp a bëgg a gisante ak moom, waaye yow mii danga cee rawati, ndax ku war a gisante ak moom nga ngir mu dimbali la. Waaye nag Yàlla baax na. Noonu lañ ko taxawoo, may ko ndox mu naan, taxawu ko mu sangu. Kenn ci waxambaane yu góor ya ku tolloo ak moom aal ko yeneen yére, mu sol ay yére yu set. Ñu yëkkati 2000 may ko Matar ngir Matar mën a bàyyeekoo Ndakaaru delluwaat ci ay mbokkam, ndax waa kër ga yedd nañ ko, waxtaan ak moom, ne ko ku dem ba xamatoo foo jëm, dellul fa nga jóge woon. Lenn ci waxambaane yu góor yi ànd ak moom ba ca gaaraas ba, jëlal ko oto buy jëm Kaolack, fayal ko paas ngir Matar bàyyeekoo Ndakaaru delluwaat Kaolack ci ay mbokkam. Noonu la Matar agsee Kaolack. Bi mu wàccee ci gaaraas bi, xoolaat gaaraas bi, gis ne ñëw na ci dëkk boo xam ne mooy dëkkam, waaye nag xaw na fee gëj. Matar bi mu agsee waxaale ak benn boroom cag-cag, wax ko fi mu jëm, fay ko xaalisam ngir mu yóbbu ko. Noonu la ko mboto bi jëlee ca gaaraas ba yóbbu Matar ba mu àgg ci koñam. Waaye Matar bi mu jubee seen kër bay seen buntu kër la aw fitam di dóor, xol bi commencé di yëglu naqari. Ndax Matar dafa xool seen buntu kër, gis ñu baas fa baas bu mag, nit ña bari fa lool, waaye tam ñu yeewu fa benn nag. Matar bi mu gisee loolu, karaw yi boppam yépp taxaw. Mboto bi bi mu demee ba àgg, Matar dafa wàcc rekk jàkkaarloo ak Isaa. Isaa ne ko Matar. Ñi nekkoon ci baas bi ñépp geesu nan kii du Matar, ku nekk di wax. Matar waaxu daje ak Isaa, nan ko Isaa waxal ak man, lan moo xew ci kër gi? Mana yii di dugg ci kër gi pour lan la? Nag bi pour lan la? Nit ñi lan lañuy jooy, lan moo xew? Isaa naan ko Matar, tuddal Yàlla ta nga noppi. Kaay, yaa ngi doog agsi, danga fee fekk loo xamante ne dinañ ci waxtaan, kaay jàll ci biir. Matar ne ko Isaa, mënumaa jàll ci biir, waxal ak man. Nit ñi lan lañuy jooy? Lii bu nekkoon xewu bànneex kenn du jooy. Ana sama yaay? Isaa waxal ak man. Commencé nag di gësam Isaa. Matar di ko yëngal naan ko Isaa waxal ak man, lan ngay jooy? Ana sama yaay? Isaa ne ko Matar, sunu yaay Yàlla def na lu gën ci moom.
Ndaxam sax metti na, ndaxam sax tiis na lool, ndaxam sax metti na, ndaxam sax tiis na lool. Yàlla moom alalam jël na ko nañu muñ.
Metti na, ndaxam sax tiis na lool, ndaxam sax metti na, ndaxam sax tiis na lool.